Oustaz Mor Thiam agsi na ci yóbbalu bés bi. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah barakaatu. Haj Babacar, delloo nuyoog ziar.
Jërëjëf Oustaz, yóbbal bi kon ci alxames ji.
Waaw Haj Babacar, yóbbal bi tey jii dafay ñëw ci fanaanoo laab. Fanaanoo laab, xam nga ñun dañoo tàmm wax suñu njaboot yi: demal nga tuuri ndox te nga ñëw tëdd. Te fekk ne ñu ngi koy jàngal lu nga xam ne su ko mokkalee perte maawam la, perte maawam la. Haj Babacar, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni képp koo xamante ni kii booy tëdd guddi dangay fanaanoo laab, benn malaaka la la Yàlla di booleel foo yëngoo ci guddi gi, mu ne Yàlla kii Yàlla na nga ko baal ay bàkkaaram ndax dafa fanaanoo laab. Moo tax bu ñu ko mënee ñun en tant que ay waajur, en tant que ay kilifa, ay responsable, ay mukallaf, dañoo war fexe ba di fanaanoo laab. Bu ñu tëddee guddi ñuy fanaanoo laab. Beneen cër am na ci, mooy boo tëddee guddi fanaanoo laab, di tudd Yàlla ba nelaw fëkk la, boo yewwoo ci guddi gi loo ñaan sa boroom, sa boroom defal la ko. Kon nag Haj Babacar, di fanaanoo laab nañ ko miinal sunu doom yi, ndax fanaanoo laab gàllaaj la Haj Babacar, te njariñ la Haj Babacar.
Jërëjëf Oustaz Mor.